Wala ba tey mu wax ni gént googu mu wax ni man gént daanu jógaat ci nam gën a gaawee. Ba tey mu wax ni mën nay tegtale gént gu am si tim maanaam mën nay junj wàllu wér-gu-yaram ci aji gént ji am si tim, maanaam dafay nekk nit ko am si tim wérul wala dafa am jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, mu gént daanu ci melokaan si tim dafa jógaat ginnaaw bi nekkee ci wàllu xat-xat wala wàllu jafe-jafe ci côté wàllu wér-gu-yaram. Wax ne tim mën nay tegtale wàllu wér. Waaw, gént daanu ci ay escalier ba tey mu wax ni du lu gën ci aji gént ji. Gént jóge ci pujum néeg mooy comme mbokk mi laaj bi mu laaj, moo xam ndax danga gént jóge daanu ci pujum néeg wala ndax danga daanoo ci xaddum néeg. Waaw, ceb xadd, kawab xadd. Mu wax ni gént googoo tim du lu gën. Waaw, moo xam ci pujum néeg la wala xaddum néeg, waaye tim daal macha Allah war yoosi bi laa ci gént googu maanaam dinay tegtaloo wàllu ay jafe-jafe wala wàllu ay yàqu-yàqu yoo am si tim wax ni dëgmal na ko, yoo am si tim wax ni mucc ca du nekk mbir moom si tim lu yomb lay doon. Waaye gént daanu ci melokaan wam si tim maanaam dañ laa puus wala ndax dañ laa bëmax. Ba tey mu wax ni ci côté boobu tim du lu gën ci côté wàllu am-am wala alal wala mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu finance. Gént daanoo ci pont wala gént jóge ci pont daanu. Ba tey mu wax ni ci melokaan woowu tim du lu gën ci aji gént ji, dinay tegtal wàllu xat-xat wala wàllu jafe-jafe wala nit ko am si tim daal amee na naqar wala xol bu naqari. Waaw, ci nit ko am si tim daal moo wax ni daal sës na ci ay mbiram lool. Waaye tim nag ci melokaan woo ba tey mu wax ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu wax ni mbir yi Yàlla mën na caa defaat tawféex wala wàllu ay changement ci mbir moom si tim mën naa bàyyi ko ci wàllu ndimbal moom si tim bu koy bett lay doon. Waaye ndax gént daanu ba tey tim ci wàllu suuf wala gént di dox daanu ba tey mu wax ni gént googoo tim du lu gën ci mbir moom si tim da koy junj wala daf koy taxawee. Waaw, ci li muy tegtal wala li muy junj tim wax ni wala yoosu bi laa du lu gën. Waaye tim ci melokaan moom si tim aji gént di dafa jógaat ci na mu gën a gaawee. Gént daanu day baaxul, waaye gént daanu ci melokaan moom si tim dangaa daanu waaye tim dangaa jógaat ci na mu gën a gaawee.
Émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye léppay leer.
Waaw, ci melokaan woo tim wax ne dinay tegtal wàllu ay xat-xat wala wàllu ay jafe-jafe yoo am si tim yu lay dëddoo jàmm lay doon, muy tegtaloo ba tey tim wàllu réussite, waaye tim aajo faju ci say mbir, waaye mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu ay ndam, waaye tim ay honneur yoo am si tim wax ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñeel na aji gént ji. Waaw, gént daanu daal ci melokaan moom si tim ba tey maanaam jóguloo. Waaw, maanaam gént daanu waaye tim des fa. Ba tey mu wax ne ci melokaan woo tim du lu gën, dinay tegtal wàllu ay xat-xat wala wàllu jafe-jafe ci côté wàllu matériel, waaye tim mën na tegtaloo ba tey tim ci wàllu alal ju yàqu wala xaalis booy ñàkk côté financier.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Waaw.
Khadim Ndiaye léppay leer.
Waaw, waaye tim daal mu wax ne daal ci melokaan woo tim dinay tegtal aji gént ji mu gën a fagaruwaat wala mu gën a fajowaat balay yéex ci moom bu naaw bi mu nekkee ci wàllu tawat wala ci wàllu jafe-jafe wér-gu-yaram. Waaw, waaye gént daanu daal ci melokaan moom si tim da ngaa jógaat ci nam gën a gaaw, mu wax ne tim dinay tegtale wàllu ay ndam wala wàllu ay yaakaar yu sotti wala wàllu ay ndam wala sax wàllu ay honneur yu am si tim wax ni ci kàttanu Yàlla mbaaxam ñeel na la.
Émission Firi Guent ak Serigne
Waaw, waaye nag ci melokaan wam si tim maanaam dangaa gént daanu des fa. Ba tey mu wax ni ci melokaan woo tim du lu gën, dinay tegtal wàllu ay jafe-jafe, waaye tim wàllu mbir moo am si tim wala jamono jo am si tim daal aji gént ji jamono jooju moo ngi ci lëndam wala moo ngi ci naqar.
Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye, Khadim Ndiaye lépp.
Gént daanu daal ba tey ci fukkeelu tomb bi ak benn ci mbokk mi am si tim dafa gént daanu, gént daanu ci béréb. Ba tey moo wax ni mën nay tegtal ci aji gént ji ci nit ko am si tim daal mën naa dund wàllu harcèlement sexuel wala mu jànkonteeg mbir mu demee noona. Ci mbir moom si tim wax ni aji gént ja mu wax ni maanaam mooy cible ba wala mooy nekk na ka am si tim daal moom lañ ci visé.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim.
Ba tey gént daanu ci aji gént ji am si tim maanaam góor la. Ba tey mu wax ni ci melokaan woo tim dafay yemoo ak wàllu xel ñaar. Waaw, wàllu xel ñaar ci mbir moom si tim maanaam moom aji gént ji am na jeexi jaaxa wala am na wàllu xel ñaar,
Seen émission Firi Guent ak Serigne
ndax maanaam moom ci wàllu boppam nekkul ca njoboxtal la wala ci béréb bu kawe, ginnaaw bi am si tim dafa tegtaloo wàllu jaxasoo.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Waaye gént daanoo tim ci béréb am si tim dafa kawe lool. Ba tey ci melokaan woo tim wala yoosu bi laa nekk na gént gu am si tim li muy junj wala li muy tegtale mu wax ni dara baaxu ca. Gént daanu ci melokaan wam si tim aji gént ji fi mu daanoo maanaam wala béréb bi mu daanoo biir këram la. Ba tey mu wax ni gént googoo tim dafay tegtaloo ci gént gu am si tim dafay ñëw ngir moytuloo ko benn mbir. Waaw, wala ay précaution yoo am si tim daal mu wax ni war na koo jël ci wàllu alalam wala wàllu moomeelam wala mbir moom si sax dafay tegtaloo ba tey ci wàllu ay procès. Waaye tim nag gént daanu ci melokaan si tim dangaa gént daanu waaye tim jële ci ay gaañu gaañu. Ba tey mu wax ni gént googu tim dinay tegtale maanaam wàllu coow wala wàllu wax wala xiiroo wala ŋaayoo wala conflit bu am si tim wax ni daal taxaw na ci kanamam wala lu ko dëgmal si la. Waaw, waaye gént daanu ci melokaan wam si tim maanaam aji gént ji maanaam amaat na maîtrise wala dëgërnu la ba taxawaat. Ba tey mu wax ni ca nam gën a gaawee ca jamono jooja mu wax ni ci melokaan woo tim dinay tegtal ci aji gént ji maanaam wàllu jamono jo am si tim jamonoy sens la. Waaw, jamonoy sens ci moom la wala jamonoy xéwal. Waaw, waaye gént daanu daal liñ leen ci mën a wax ñu mën ko ci tënk daal maanaam nekk na gént gu am si tim daal li muy tegtale wala li muy junj daal mën nay bañ a nekk lu am si tim lu gën la ci aji gént ji, waaye saa su nekk rek daf koy wax maanaam mu gën a ànd ak ay moytu, waaye tim ay avertissement yam si tim daal dafay taxaw ci kanamam ci bépp mbir bu am si tim wax ni moo nga cay sóobu wala moo nga cay dugg. Waaye ndax gént daanu ci lu mu mën di doon moo xam ndax jumtukaay yi la muy yéene war muy fas wala mbaam, wala ndax gént daanu ci lépp lu mën di doon daal ay firi maanaam firi, waaye tamit wàllu tegtal ci wàllu gént ba tey daf cay taxaw. Gént daanu ci fas itam maanaam war fas daanu ca ba tey mu wax ni du lu gën, mën nay tegtale wàllu naqar wala gént gu am si itam daal la muy junj wala la muy tegtale lépp maanaam naqar la. Gént daanu tawat ba tey mu wax ni dinay tegtale itam mbëggeel gu am si itam daal la cay mujj mën nay tegtaloo wàllu naqar, wala ngor gu am si itam daal la fay tegtaloo maanaam la cay jóge mën nay tegtaloo mbir moom si itam daal naqar mën na caa bàyyi ko wala wàllu ay rëccu rëccu. Waaw, waaye ba tey mu wax ni gént daanoo tim mën nay tegtal ci aji gént ci gént daanu ci béréb wala gént daanu ci suufu béréb mën nay tegtale maanaam ci.
Ci mbir moom si tim aji gént ji mën na caa am lu ko leer ci ay mbiri boppam. Gént daanu ci ndox itam wax ni du lu gën. Gént daanu ci foos itam wax ni du lu gën. Gént daanoo ci miir wala béréb bu kawe ba tey itam mu wax ni du lu gën, mën na tegtale maanaam wàllu jafe-jafe ci côté wàllu wér-gu-yaram. Gént daanoo ci raas wala échelle wala ba tey miir itam du lu gën, mën nay tegtale maanaam mbir moom si tim aji gént ji mën na koo ñàkk, muy tegtaloo ci côté wàllu ay beem wala wàllu ay moomeel boppam wala alalam. Waaw, waaye gént daanu ci melokaan moom si tim dangaa jógaat itam ca nam gën a gaawe, maanaam dëgërlu ba jógaat wala tartari. Tartari nag buñ ko waxee maanaam, wala boo déggee baax tartari maanaam mooy ka demoon bay bëgg a daanu ca daanuwul. Ba tey mu wax ni gént googu itam dinay tegtale maanaam wàllu ay honneur wala wàllu ay ndam wala mbir moom si tim daal njukkal mën na caa am ci melokaan wam si tim lu koy bett lay doon, wala ci mbir moom si tim daal ni muy ñëwee lu koy bett lay doon. Waaw, gént daanu jógaat daal ci melokaan wam si tim maanaam gént daanu jógaat wala gént daanu wala gént tartari maanaam nara daanu tartari ba dëgërluwaat lu baax la. Waaye gént daanu des fa, waaw, wala nga gént daanu maanaam munoo jógaat ci melokaan woo daal ala kulli alin nekk na gént gu am si tim du lu gën. Waaye tim gént daanu ci melokaan wam si tim maanaam coono am na ca wala nekk na façon bu am si tim daal ci naam amee metti na lool. Ba tey mu wax ni dinay tegtal ci aji gént ji maanaam wàllu ay yàqu-yàqu yu am si tim yu koy bett la. Waaw, ba mu des nag amaana ba mu des ci melokaan moom si tim dafa jógaat ci na mu gën a gaawee, mu wax ni ci melokaan wooti maanaam dafay tegtaloo ci moom maanaam wàllu ay avertissement wala mu di ko moytuloo wala maanaam ci mbirum am si tim daal signal fort la ba am si tim jar na mu jógaat ci boppam wala mu taxawaat defaat ay bagaas ci wàllu boppam. Waaw, gént jóge fu sori daanu wala jóge ci béréb am si tim bu kawe lool la daanoo tim du lu gën. Waaw, du lu gën ci aji gént ji ci côté wàllu alalam, ci côté wàllu moomeelam, waaye tim ci côté mbir moom si tim dafay tegtaloo ci wàllu ay honneur, du lu gën. Waaw, waaye gént gis nit ko am si tim dafa daanu, maanaam ci sa biir gént nekkul yow yaa daanu, waaye dangaa gént gis nit ku daanu wala nga gént seen ko daanu. Ci melokaan wooti macha Allah dinay tegtal ci
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Seen émission Firi Guent ak Serigne Khadim Ndiaye.
Salaamun fashi wa tilatina fi tartib rabbi sini xilman rabbi rakal muhammad mudama sali ala.